Bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Yalmin Nafio.
Jokonjal El Hadji Mouhamadou Biteye, maxey meen, nam nqes ne koy?
Ah, sant rek, jàpp sama ñaambur rek.
Dina baax.
Bilaay, di góorgóorlu rek.
Mais dina baax.
Waaw, di góorgóorlu rek.
Yëf yi moom dina baax, tabaar fakal.
Di góorgóorlu rek.
Blanc bi nga def nii tey.
Waaw.
Jàmm la paix.
Waaw, nga ñëw kase ma ko noir bi.
Am na solo.
Muy noir blanc.
Rafet na de.
Macha Allah.
Toll ne daal xam naa ne bu doonoon togg daal sa tabaski ñor.
Ñor na. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Léeg-léeg nag xam nga li ñuy wax ne damay trompé.
Waaw, waaw.
Léeg-léeg nga gis nga leer nga ne ki bëri na xaalis, fekk day trompé.
Waaye nag taaru ginaar donq ya. Jërëjëf El Hadj. Am na solo.
Déggandoo.
Jërëjëf.
Ayca, mu mel ni yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Bismillah.
Ma ngoog, yéenekaay yu bari xëyandoo tey, xëyandoo stade Caroline Faye ba ne ca Mbour mi daloo meeting coalition Diomaye Président. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ca la desandi googule meeting ak mbooloo ga fa newoon. Yéenekaay bi di ñu dégtal ne lim bu takku ci ay doomi aadama ñoo fa newoon. Bokk na ci coalition Diomaye Président, seen yéene mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ne ci boppu réew mi amaat ñaareelu mandat 2029, ne daañ ci béy seen waar ngir loole mun a sotti. Serigne Gueye Diop moo ni waxee, jor gi ñu denk wàllub njënd ak njaay, xamle ne ci jamono ji Diomaye doon na ndaw goo xamante ne falu na ci bopp réew mi te ku ko jàppale mun na amaat ñaareelu mandat. Docteur Abdourahmane Diouf feelu ko, xamle ne tey ji la war ci njiitu réew mu ngi koy matal, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Bokk na ci fexe ba askan wi doon benn, fexe ba itamit réew mi mu tàmbalee suqaliku ci wàllu koom. Docteur Abdourahmane Diouf yemu ca, xamle ne moom mooy gardien de la constitution, bokk na ci ne xamuñu beneen gardien gu fi ne ku dul njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne meeting bak na mu bindoo lépp daanaka ci njeextal dañoo faf seen njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci écran ya mujj ca teew ci googule meeting. Yéenekaay bi ne dafa am tukki gu ko bett ca bitim réew, waaye nag terewul Serigne Gueye Diop ak ay ñoñam jot nañoo dajale mbooloo ma, wax ak ñoom ci tolluwaay réew mi ak jafe-jafe yi nga xamante ne daanaka gis nañ ko ci réew mi te mu laaj saafara. Waaye nag wax nañu réew mi ak mbëbëtam, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, mbëbët yi mu am ngir jëmale réew mi ci kanam, mun ko suqali ci wàllu koom. Yéenekaay bi di Enquête ne waxtaane nañ fa lu bëree bëri ca googule meeting ca stade Caroline Faye ak waa coalition Diomaye Président. Waaye nag Diomaye ci boppam def leen mujjee njuuy, tegu fa tànkam ci googule meeting, waxtaan ak ñoom ci écran. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee. Docteur Abdourahmane Diouf xamle ne tànneef gu ñu def ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñoo ko xam ba fal ko tey njiitu réew, mun naa suqali réew mi, am na xam-xam ga, am na taxawaay gi, te itamit yéene mooy fexe ba ñëpp juboo doon benn, Sénégal mun a jëm ci kanam. Docteur Abdourahmane Diouf moo ni waxee, xamle ne xalaatuñu beneen révolution ki yeneen ak yeneen ak beneen gardien, waaye nag kenn rek la ñu teg gët, mooy gardien de la constitution di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdourahmane Diouf. Yéenekaay bi di Direct News am taxaw seetlu ci googule meeting ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye réalisé na ci wàllu politique réalisation IA, maanaam intelligence artificielle gu mësta am ci wàllu politique, moom la mujjee amal ca googule stade, ndax stade bak na mu feesee yépp. Njiitu réew mi ca écran ya la mujjee waxtaan ak ay militants jëm ci coalition Diomaye Président. Yor-yor bi gis ne ñu ngi ko doon séentu ngir mu yooru fa, mujjeewu fa gontu. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mujjee na meeting ba nag dafa mujjee laaj, ndax mbooloo ma taxu koo demee noonu, kaddu yañ fa doon séentu itamit taxu koo demee noonu. Yor-yor bi moo ni waxee ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di Les Échos di ñu dégtal teeru gu rëy rëy goo xamante ne jot nañ ko teertu Farba Ngom. Nee ni ñu teeroo buur, noone lañ ko teeroo ca dëkk cosaanam di Agnam ga mu jiite. Mbooloo ma foo ko nattoon weesu na ko. Yéenekaay bi di ñu dégtal ay kàddoom ne baal na ñëpp, jégal na ñëpp, waaye nag ma ngay ñaanal njiitu réew ma woon Macky Sall mu am ndam ca ONU. Bu ñu sukkandikoo ci Farba Ngom, Vox Populi ne Farba Ngom duggee nag doole ca Fuuta ga mu cosaanoo, askan waa ko teeru, sargal ko. Farba Ngom fësalaat bokkam ci parti bi di APR, ne ca la newoon, ca lay wéy di nekk. Yéene mooy fexe ba njiitu réew mi Macky Sall jiite ëllëg ONU, dégg baatu secrétaire général des Nations Unies. Yéenekaay bi di Critique ne gannaaw ay weer ca kaso mujjee na am afiya. Farba Ngom bu mu génnee nag dem na wutali dëkku cosaanam, askan wa sargal nañ ko, ñaanal nañ ko, delloo nañ ko njukkal, waaye nag xamle na fa ne ci jamono ji fa mu tegoon tànkam ca Fuuta tegu ko benn yoon. Yéenekaay bi di L'Observateur ne Farba Ngom dikkaat na ca kaso ak lam fa jot a dund ba noonee muy génne ak jafe-jafe yi nga xam ne jot na ko daj ak itamit nañ ko dëkkale fa mu dëkkut ak kaddu tuuma yi ñu teg ci ndoddam. Farba Ngom xamle ne tey ji baal na ñëpp, la ko yitteel mooy Sénégal jëm ca kanam. Bu ñu sukkandikoo ci meeru Agnam.
Mu ngi ci yéen kaabi di L'Observateur. Am keneen ku fës ci biir yéen kaabi di congrès goo xamante ne Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall jot nañ ko amal. Khalifa Sall moo ca taxawaat bees ci bopp ba, àdduna ci tolluwaay réew mi. Khalifa Sall xam le ne réewum Sénégal foo ko natt ci koom-koom gu deltu ginnaaw weesu na ko, ndax yematuñu rek ci quatrième ak cinquième sous-sol, ñaa ngi ñu ngi ci 20e sous-sol. Réew mi day gën a suuxo ci wàllu koom. Li Quotidien ne Khalifa Sall fësal na daanaka njàmbat yu bëree bëri yoo xamante ne sénégalais ñu ngi koy dund ci jamono ji ci réew mu doxul, te njàmbat li benn la la woon won ni na daanaka li ñu doon dund ci wàllu koom, Sénégal gii da cee gën a laaj. Bu ñu sukkandikoo ci Khalifa Sall, xam le ne pare na nag ngir jàkkaarloo ñi fi ne tey ngir fexe ba tegaat yoon wi ci yoon, ak tamit fexe ba réew mi tegwaat ci yoon yu gën, ak yoon ci boppam ñu gën koo wegg, mu gën a tëddee njaaxaanaay ci ay atteem. Mu ngi ci yéen kaabi di Quotidien. Yéen kaabi di Sud Quotidien ne code électoral beek jur na waxtaanaat ci Assemblée nationale gannaaw bu njiitu réew mi sàkkoon ne nañ ko liiraat, nañ ko càmbaraat. Député yi def nañu seen ñaareelu lecture, jébalaat nañ ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Moustapha Fall, analyste politique, xam le ne tey njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye lenn rek la war a mun a def, mooy promulguer googu lépp loi. Bu ko deful, crise institutionnelle mun naa nuyoo si ci mim réew te du doon ngëneel. Mu ngi ci yéen bi di L'Observateur. Yéen bi di Point Actu ne daanaka code électoral beek article 29 ak 30 ma ñu indi ay coppite, te itamit njiitu réew mi gisoon ne daanaka awul ci yoon, mu jébbalaat kayit ga Assemblée nationale. Càmbar nañ ko, càmbaraat ko benoone lim bu takku ci ay député jot ko wote, jot ko daganal ci Assemblée nationale. Li des mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye promulgué ko gannaaw bu mu sàkko ñu liiraat ko. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Am leneen lu fës ci biir yéen bi di Point Actu, di commune bu Notto Diobass mi daloo ay journée culturelle. Yéen bi ne ci googu lépp ndaje, maire gox ba Alioune Sarr xamle na ne ubbi nañ fa bees hôtel de ville bu mairie bu Notto Diobass. R+1 lañ ko liggéey, toll ci 300 millions ak lu teg. Ubbi nañ fa itamit rajo communautaire bu méngoog jamono. Yéene gi bokk na ci suqali Notto Diobass, mu doon commune goo xamante ne ëllëgam day gën a ñoŋ ci wàllu koom. Mu ngi ci yéene bi di Point Actu. Yéene bi di L'Info xëy duñu dégtal OFNAC mi nga xamante jot naa teggat lim bu takku ci ay ministres yoo xamante ne ba fii defaguñu déclaration de patrimoine. Kenn xamagul seen alal ci ñaata la toll ak seen moomeel ci ñaata la toll. Ba tax na OFNAC mu ngi leen di dànkaafu. Libération xëy lu yéeme, njuuj njaaj gi am ci wàllu état civil, moo xam fii ci Ndakaaru, moo xam ca Ziguinchor ak feneen ak feneen. Yéen cabinet mafia la goo xamante ne foo ko natt weesu na ko. Ñu bëree bëri am nañu ay kayitu juddu yu teguwul ci yoon, yoo xamante ne mbuxum moo ca lalu. Ba tax na ñooñee faw ñu delluwaat ci état civil yi, xoolaat seen juddoo ko na mu demee. Yéen cabinet ba fii ñu ngi weel enquête bi, ñu ngi ciy teg loxo ñu bëree bëri ñoo xamante ne seen loxo laalee na ca. El Hadji Mouhamadou bi tey yem ak fu ñu jeexalee tënk yéen kaay. Incha Allah daan leen ko jukkil na mu gën a yaatoo. El Hadj, kaddu gàngoog.
Jërëjëf Abdoulaye Bob.
Mbirum kayitu juddu yi juraat na coow.
Yàgg na fi nag, yàgg na fi de. Loolu moom yàgg na fi moom dañ ko war a lijjanti bu baax a baax. Kayitu juddu moom du caaxaan.
Du caaxaan.
Yàgg na fi de, yàgg na fi. Xanaa dañ ciy doog a jublu rek pour taxaw ci, waaye yàgg na fi.
Te ñu bari demuñu examen ndax kayitu yu baaxut.
Kayitu juddu, waaw, loolu moom audience foraine bu demee bay am, nga war a xam ne mbiru kayitu juddu yàgg na fi.
Surtout ça. Donc loolu firnde la, audience foraine boobu nga tudd firnde na ne kayit yi am na lu ci lëjj.
Am na lu ci lëj mu.